Xolam la ko Yàlla fay lam leble woon.
Lii ñëwee dàq sax.
Lam leble woon. Maanaam daa leble woon ker ñu fay ko guddi. Mooy nekk na fi député, nekk na fi ministre, nekk na fi maire de Dakar. Lu des Ci benn at.
ci benn at.
Waaw, doon lu kenn mësul.
Ci loo xamante si nii ñun 2027 lañ doon waajal.
Wallaahi asib.
Yàlla na waa ji yi ñuy toroxal du fa yegg. 2025 man nangu mbir yi teg ko ci loxoom.
Wallaahi wallaahi.
Wallaahi.
Kim doon na tey lan la ko wax? Caabi Dakar la yow lan ko jox, ma ne ko fii ba 2050 moo yor caabi ji.
Waaw, yaay doyal.
Keroog mu soob ko xanaa mu ba. Mais tant que mi ngi bëgg ñu di ko jox, parce que li maire soxla moom la Abass doon. Mooy koo xam ne day social, day yaatu, day jege askan wi. Moo tax ma ne maire de Dakar bi Dakar sosoo ba léegi ñoo ngi doog a am maire bu mel ne Abass Fall. Te buñ demee ba ci kanam da ngeen gis liñ leen wax. Barke alxuraanu karim.
Dëgg la rawal. Mooy leen.
Maanaam bëgguma ci xaabaabal. Faaw ma mosal ci sama gaay ñu dem, bëgguma wax lépp parce que ñu may la lépp nga jox la lépp, ndax biir na ma ne buñ ma jege woon moo ko ma ne ma bàyyi leen.
Dina ñëw ci gestion bi incha allahu rabbi. Oui, Mame Thierno.
Waaw, ndeysaan.
Oui, def nañu passation de service, tey ñu gis xar kanam bu bees ci biir Ndakaaru Njaay. Maa ngi koy wax sànq di ko fàttali. Le 9 août 2023 la ñu ko génne woon foofee, dugal Ngoné Mbengue ci loi parité. Tey moom moo doon doxal ak Ngoné, ki ko génne woon tey nekk fa. Ban jàngat lañ ci mën a def?
Gën a santaat Yàlla bu baax a baax a baax. Tey li nga xam dafa am. Sama waa ji tey professeur dama ko xool sax muy wax sama yaram dafa daw. Man Abass dama ko bëgg ba wallaahi lazim, képp koo xamee ne xam naa la bu lépp loo mën a jàpp bu mu mënoon a fexe ba nga bàyyi la nga nekk te ñëw jàpp ànd ak Abass, dinaa ko def. Képp koo xamante ne gis naa la bëgg la am cofeel tuuti ci yow, wallaahi lazim bu ma la mënee fexe nga jege Abass, naa fexe nga jege Abass. Ci wàllu politique fii am na côté yu bëri du ma dugg comme Lamine dugg na ci ba pare, bu am ñoo xam ne répétition la, mais ñun ñi xam dañoo nekk ay patriotes par exemple nekk fii nii, Lamine dañoo toog ba caa ma ne ko Lamine naa ma ne ko neexuma kenn du Ousmane Sonko, kenn du président Ousmane Sonko. Ma ne lu tax? Ma ne ko le fait que mu bàyyi fi ñëpp taal na Abass. Man ku ma xam-xam ne man vidéo yi may def sax d'ailleurs boo xoolee fond d'écran yi sama place ngay gis, su ma paree sama place maa ngi toog sama gaal. Man ku ma xam-xam ne daanaka ci loolu nga ma xam, mais Abass sama diggante ak moom dafa nekk loo xam ne Sénégal gépp ñoo xam. Parce que dana ma Thierno mu ne ma ne ko man mu ne man maa la bëggal sama bopp, dama bëgg yow loolu nga xam loolu. Beneen bi soob maanaam mooy Abass nekk ni ko am dafa am yëg si doomu aadama. Gis nga Lamine ñu mi xam naa ko bu baax, Kayri mi xam naa ko bu baax. Projet bi ñi fi nekk bëri nañ torop. Mais boo gisee tax ñoom ñi ma jàpp leen lu baax, seen xol yi rafet moo tax. Beneen bi soo am na loo xam ne xam naa ko ñoom fulla ak fayda ni ngeen leen gisee nii. Bu caméra yi tàkkee yooyu bu maanaam ni lay yuuxoo naan la yow yi affaire yooyu noonu, boo dëggee ci loolu ba tax nga jàpp ne barki Serigne Touba Mbacke suba suba mën nañoo xëy bala ne ci leneen. Wallahi lazim te addunaa leen soxla nag kaay ma xool benn affaire de. Fii ñu toog nii tey ba nga invité ñu nii. Jékki-jékkoon rek ne lay ñëw toog fii nii de.
Déedéet.
Gars yi bëri nañ de. TikTok yi bëri na, gars yi ne ci réseaux sociaux yi bëri nañ. Gars yi wax bëri nañ, mais heure bu ndee wax du ma ne munut kenn génne ñu dana xaw a jafe. Wallahi lazim kon ku mu topp rek da nga nekk ni ko am njariñ. Abass nekk ni koo xam ne dafa social. Beneen bi soo maanaam mooy nit ñi mooy li muy wax du kaddu loo leen jox, mais maanaam yëg gi moo am solo. Abass bu la fekkee nga taxaw boo xasee ba ne ko diw mi Samba Ndiaye la tudd, c'est fini, jeex na. Heure bu la gisee dana la Samba Ndiaye na nga def ça va, ñëw ci yow kott la lëng la reetaan ak yow. Maanaam ñun ñi ànd ak moom barki wallahi lazim ku dekk sa bàmmeel, ñun Abass dañu ànd ak moom dañu mel ne suñu papa la ñu àndal. Moo tax ma ne la Ousmane Sonko juumul. Même ba ci temps yi campagne bi parfois yenn saa yi Abass am nu mu waxee ñu gën a bëri duñ xam wala duñ comprendre, fekk boobu noonu yërmande gi muy am ci njaboot gi la. Wallahi lazim dañu de un jour dañu am benn dañu génnoon bat leen jaas attaqué ñu ay plusieurs fois yu su gën a bëri, ñeneen dañu blessé, ñeneen ñu dagg seen kii, ñeneen ñi seen deret tuur ay plusieurs fois kara gars yi bat leen jaas yi. Mais à chaque fois da ngay gis Abass bu gëstoo ndeysaan da ngay sànni ne kii bëggul njaboot gi lenn loo xam ne lu leen arrivé la. Man màggal gi rek moo ci mais suwet wallahi lazim day jékki-jékki ci maam Thierno mu ne ma mën a xoolal jëlal loolu mu tuuti ak mu bëri, boo demee nga xam naa ne Mbàkke nga dëkk, loolu wàññiwul dara. Man policiers yi amul kenn koo ñu may loo mënul am. Man damay liggéey sama bopp laa gëm, xam nga la, mais nit ñi maanaam respect bi ngeen leen jox ak cër gi ngeen leen jox, parce que dëgg la ñun ay ndaw lan de. Dëgg la de, ñooñu mag, mais wallahi lazim ful la ji na am ñu ko raw la nam wóyee wu nekkul ay nit ñàkk fayda. Bu ñàkkoon fayda tey duñ egg fii ñu egg si nii. TikTok bi ñi ci nekk bëri nañ torop, bi ñu doog commencé ñi newoon bëri nañ, ñu gën a bëri déggatoo leen, ñu ne kon ne ba léegi di existé. Loolu suñ fulla ak suñ fayda moo ñu egg si fi ñu egg si. Kun jàpp rek da nga nekk ni ku baax. Abass nag nekk koo xam ne jàmbaar la. Beneen bi soob mooy waa Ndakaaru aussi tamit ni ko làmmiñ waxee, li ma gëm te gëm ko maanaam mooy ñoo ngi doog am maire. Ndax maire bii de nekkul maire buy gëddee. Maire bii de du maire boo xam ne day toog ci ay kii di gëdd ak di dóor ci table ji.
Maire bi nekkul maire woon day ñëw di ñëw daal ay boy town ak boy Koungheul ak boy Kaolack, déedéet. Maire la boo xam ne bu mu ñëwee dafay ñëw yaatal ñëpp. D'ailleurs gis ngeen ko Abbas bi mu toogee, premier discours bi mu yëkkati, dégg nga loolu la ci wax: nekkuma maire parti, waaye ndeysaan maire Ndakaaru laa. Loolu ak ma koo xam. Tey boo fa nekkee maa ngi doon mbalak sax di tooñ ña fay liggéey yooyu, naan leen ah da ngeen ñuy ji ma jaay fa ay bat leen jaas yooyu, xam naa loolu. Ñu naan non Mame Thierno bàyyi loolu, ñuy reetaan. Maa ngi naan leen waaye xaar leen ba bàyyi leen ma ñam Abbas, bu ngeen ñamee Abbas di ngeen fàtte ñëpp. Kii mooy Abbas. Nit koo xamante ne bëgg Ousmane Sonko loolu nag. Beneen bi soob mooy man li tax ma gën koo jàpp, à chaque fois bu ñu toogee dafa am benn mot bu may wax. Mame Thierno mun naa mën a dee leen bàyyi xel chaque jour ci martyr ñi am dañoo nekkoon projet ba faatu. Wallaahi lazim, Ousmane Sonko képp moo ko ñor, nekk ni ku loyal. Abbas lu ne mën na ko am ci àdduna, wallaahi lazim, jaxasoo naa ku nekk, mais Abbas ko pour nga jaxasoo ko mel ni moom yombut. Boo ko gisee nii nag gisoo, mais boo ko fréquenté rek rek bëgg ko. Ñu ngi ñaan daal Yàlla yi nga xam ne dara tëw ko, Yàlla dimbali ko ba li ñuy xaar ci moom mu matal ko. Parce que tamit Dakar boo xoolee tamit, quoi qu'on puisse dire, Dakar dafa ne fu ñu war a jaay, te Dakar dafa am benn melokaan bu nu am.
Très bien.
Ñu ngi koy xaar ci foofu noonu, waa Dakar ngi koy xaar pour muy defar Dakar ba mel ni panal, ñu mën a jaare ci jaay destination Sénégal. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di gërëm, di sant aussi tamit ña fa jaar ñëpp. Tey ni mu ko wax saa yi waxee, ñëpp a bàyyi seen yitte, ñëpp ñëw. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Man moom personnellement sama papa la. Li ma gën a neex ba gëm na ñaan laaj làmmiñu daaru. Tey ci digg mbooloo ma la nekk, bu ma gisee mu jege man maam Thierno, ma Oustaz Thiep, ana làmmiñu daaru ak Kayre sa kanam. Ma yuuxu sa kaw ne ko làmmiñu daaru moom, mu ne ko sa waay ngi lay seet, sa waay ngi lay laaj Père Abbas.
Wallaahi.
Ñu ñëw ñu téye ko, téye ci loxoom. Te nag amal benn affaire de. Fii wax fi nekk am làmmiñu daaru, am Oustaz Thiep, am Kayre, am kaay moom benn affaire de. Am na ñoo xam ne boo leen amee nii tamit am leen gën ñàkk leen de. Bu ñu waree dóor dañuy dóor te xam nañ fi ñu dóor. War na maam jaar bu bu ñu waree nooy dina nooy nepp. Waaye bu waree tàng jëlee dañuy tukkaani peut-être li nga ci bëgg, parce que fii Sénégal la.
Jërëjëfati.
Fii moom ku fi yërëm te ñu joggate la. Ñun nag ku ñu wokkut duñ la xool, mais boo ñu wokkee di nga xam lépp dëgg la. Yaru nañ, bu yaru nañ, xam nañ li ñuy wax. Te xam nañ ni ñu koy waxee. Te mën nañ guerre bu ne, guerre nu ne lañ koy defee. Dañuy jël benn guerre di ko wëlbati, benn guerre mën nañ ko wëlbati 50 fois. Guerre froide, guerre bu xaw a yem, mën nañ nu ne. Waaw, kon am ñoo gën ñàkk ñu. Kon ama macha Allah. Ndeysaan làmmiñ bi nga tegee ci Abbas jeexal rek, sama waaj kay rek teg ci Abbas jeexal, ndax sama waaj tamit am ko wàññiwul dara.
Jërëjëf.
Day dindi stress.
Kayre, loolu ñu mën a wax tey ci biir, ndax gis nañ la ci organisation bi tout le temps, yaa ngi va et vient. Lu nekk def nga ko tey. Oui, dafa mel ni yaa doon dalal tey.
Gan yi.
Ñi nga xam ne gan yi.
Waaw, macha Allah. Waaw, loolu la, alhamdulilahi rabbi alamin. Baye Abbas moom dama naan léeg-léeg sax dama naan gars yi ne ni lan làmmiñ Seydina Abbas. Wala yaka Abbas. Waaw, nañ koy wormaal.
Nañ koy wormaal.
Ba wax gars yi ni bu Sonko doon Moussa, Abbas Harouna am lay doon.
Cey.
Abbas maanaam liggéey bi mënu woon see ñàkk.
La ilaha illallah.
Xam nga Harouna bokkutoon si li mu yonent yi. Waaye gannaaw Yàlla Moussa moo ñaan Yàlla sàkk ko ngir mu bokk si li mu yonent yi. Waaye Seydina Abbas maanaam liggéeyu Pastef bi loxo mënu woon see ñàkk.
Déedéet.
Mënu woon see ñàkk. Waaw, loo gis lu ne rek am na lu tax suñu borom def ko. Mais Seydina Abbas liggéey bi capitaine la si.